Dafa am guddi goo xam ni ñun ñi ñépp kenn mësul mën a dëkk ak ñun ci kaw suuf, kenn mënu ko. Booba nu ngi ci ndaw, yaroo ci koo xam ni ku mu yar kenn dootul fees sa bët. Yàlla dogal nu di ko sonnal nii ci campagne électorale, te am benn kilifa tubaab bu nekk Thiès boo xam ne d'accordul ak moom position rekk, jéem a def ci ñun ay menaces. Amul la mu bëgg, mu yónnee ñu garde yu bare, ay camion yu dul jeex, ñu ngi armé ba ci seeni nopp. Ñu ñëw fi ca guddi, ma daldi ni ah, comme dañ nuy wut, bu nu yeboo génn. Waaw, daldi def rek ku toll ci ndaw ni bu kenn manqué. Waaw, te ku am gànnaay na ko jël. Noonu rek mel ni góor gi daf ko yëg, daldi wax ni bu kenn génn, walla kuy génn boog génnal ak loxo neen. Waaw, mu ne ndax ndawal buur kenn du ca dem ak gànnaay, la mooy yàq ci réew kenn du xam na mu toll. Loolu waxin la bu nga xam ni ba léegi nu ngi ciy jàng lépp. Ndawal buur kenn du ci dem ak gànnaay, ci loxo neen rek la ñoo dem ak ci moom. Mi ngi lay won ni man nga wex, waaye ki fi nekk di la sàmmal réew mi, bàyyi ko xel. Waaw, bàyyi ko xel, may ko teggin. Foofu njàmbaar njàmbaarlu xel ko fa ëpp doole. Waaw, noonu loolu lañ ca dégg. Ba nu xëyee ca suba sa nag nu di ko nuyu, maa ngi xaar mu engueulé ma, maa ngi xaar mu engueulé ma ca yoor yoor. Wallahi wal quraanil azim, li noo soowoo garde yi yépp mi ngi taxaw di nu xool ak turki daraam ak mbaxana bonakaareem. Waaw, ndax du wuute dara. Ca ëllëg sama di ko nuyu, defe ni daf ma engueulé. Ma ñëw rek mu commencé dire ni ma dafa am baat bu ma jàngoon de doom, mënoon naa ko firi, waaye melowo biig laa koy soog a gis. Ma ne ko ban baat la? Mu ni ma almawtul ahmar. Wallahi wal quraanil azim. Waaw, mu ni ma almawtul ahmar, maanaam arab dañu wax deegu xonq. Deegu xonq mooy deeg gi nga janool muy ñëw. Waaw, arab tudde ko deegu xonq. Góor gi nag ni ma deegu xonq googu biig laa ko soog a dégg, ndax ñu jëm si woon ci seen kaw dal, defe naa ni deegu xonq la ñu àndaloon. Waaw, pour wax la moom naka la pas-pasam toll.